Faa yóbbu dëkkam, c'est ça.
Ay ci mi ngoogu, jërëjëfati El Hadj Mbaye, ñu ngi lay gërëm, di gërëm itam ñi nga xamante ne bi donc pàcc people boobu, pàcc politique boobu ñu ngi ko doon teewlu. Dañuy ñëw ci beneen pàcc bi nga xamante ne bi day soxal wàllu people, waxtaane ko. Ce sera l'affaire de Mame Wallo Ngom. Donc Mame Wallo, tey ci people li ñuy njëkk a waxtaane bokk na ci mbir moo xamante ne bi itam donc fait bu bees la, muy son bu télécom mi nga xamante ne bi ñu ngi wax ne Wally Ballago Seck daf ko humilier wala daf ko toroxal. Donc démb ca Baramundi mu nekk mbir mu doy waar te subaak tey moom la réseau yi xëyee. Donc ku ne xam ne son bu télécom di jaaykatu téléphone boobu nga xam ne yaakaar naa ni dafay génn à chaque fois ci réseau yi di wax. Donc moom nag démb vraiment li am digganteem ak Wally Ballago Seck, maam, ndax doo ñu ko nettali?
Waaw, loolu affaire bi de Bamba, mën naa ñun ñëpp ñoo ko gisandoo, mais sooy bu maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sama càmmiñ, macha Allah. Sooy bu xañ na Wally da doon kaf ak moom rek, dañ doon kaf rek. Xam nga Wally moom du bëri kaf. Kaf la ko jàppee rek. Looloo Waaw, dañ doon kaf rek, noonu la ko jàppee.
Kaf la ko jàpp.
Mais tamit nit tamit da ngay simple daal. Nit tamit xam nañ ci simple daal, nit da ngay simple di naturel.
Comme son bu sa càmmeñ la, Wally sa càmmeñ la.
Ñoom ñaar ñëpp samay càmmiñ lañ.
Tey moom dinañ xam fan nga war a féete.
Dama ne la ñoom ñaar Wally da doon kaf ak moom rek.
Non, parce que fii moom tey da ngaa war a tranché wax ne lii la.
Da doon kaf ak moom rek, Wally moom da doon kaf ak moom. Xam nga ne Wally moom lu muy laaj nit am na ko, nit fekk nga ko ci moom. Wally da doon kaf ak moom rek, mais après kii ñëw na.
Yow kaf nga ko gisee, le fait que Wally ne ko mayel musiciens yi ku nekk 100 000 soog a ñëw ci man.
Billaay kaf la Bamba, dañ doon kaf rek.
Kaf la daal.
Kaf la rek.
Est-ce que bëgg ko woon wan dara wala mu jàngal ko àdduna?
Non, parce que kii sooy bu Faramareen la, moom toppul kenn, Wally rek lay topp. Kon Wally du ko humilier tamit.
Est-ce que dina toppati Wally?
Non, may topp Wally. Wally day kaf ak moom te Sénégalais yépp xam nañ ne Wally da doon kaf ak sooy bu.
Maam Waalo nag, maam Waalo nag, gis nga yow.
Bamba nag la nga fi gis doon kaf. Alaaji Mbay, yow seetaanoo affaire bi, dañ doon kaf rek.
Waaw, mais xam nga man ni ma ko gisee, bu fekkee ni nitu Wally la, Wally war ko woon def loolu.
Non, loolu day kaf ak moom rek.
Waaw.
Wally day kaf ak moom rek.
Non, d'accord, même bu dee kaf ak moom.
Wax leen dëgg gi mbaa ma wax dëgg gi.
Xam nga problème bi mooy leen, mais sooy bu aussi, xam nga lu tax waru ko def loolu?
Looy wax?
Parce que nit bu yéegee ba di la teral, am na ci loo xam ne boo ko waxee tuutal nga ko.
Mais
Waaye nag dafa am loo xam ne dafa am màggal gi moo luye woon kii ba moo jëloon kii ba.
Motaar bi.
Motaar ba. Pour nit ñi gis ko. Yéegaat na ci scène bi pour nit ñi gis ko. Waaye def na ko luñ ko gisee. Parce que tey suba ba léegi réseaux sociaux yi moom la ñu yendoo. Maam Waalo Bamba dafa am loo xamante ni nit ki da ngay xeeñ li ngay da ngay xeeñ li nga diwoo.
Alors man damay indi rek benn précision balaa ngeen di dugg foofu. Man je pense que par rapport ak li may suivre man ci son yi bu wala li may suivre ci ay seen Wally, man yàgg naa gis bi ma njëkk a gis boog ci Parcelles Assainies bi ma gisee woo son yi bu takk benn takk boo xamante ne bi jalu xaalis la. Bi mu yéegee ci scène bi, Wally def ko ne ko son yi bu lii xaju fi. Son yi bu di insister, Wally accompagner ko, da ko wàcceel, lii xaju fi. Son yi bi ñu ko interviewé daf ne 7 millions laa bëggoon a battre Wally Seck. 7 millions noo koy battre Wally Seck? Mu ne 7 millions takku 7 millions, mu ne takku 7 millions laa takk yéeg ak moom ci scène bi, moo tax Wally ne ma 7 millions yi xaju fi.
Xam nga ñaata billet 10 000 la?
Waaw.
700 billets 10 000.
700 billets 10 000.
1400 billets 5 000.
Léegi nag moom mu doon battre par 10 000, donc Wally avait raison quand même ne ko lii xaju fi. Ñu demaat gis nañu Kéba Seck aussi son bu def même son bu day ñëw yor jalu xaalis, jal la yor, mais jal bi dañuy gis ne mocc bu ndaw moom la ciy battre. Wax dëgg Yàlla, jal bi moom yow doo ko laal, dina ko yor nag taxaw ci kaw scène bi. Donc sûrement est-ce que Wally tamit sonnul ci affaire yooyu noonu, affaire yooyu nga xam ne son bu yàgg na ko def, ñëw yor jalu xaalis may la ci 10 000 dem wala xam nga. Donc et puis artistes yi dañu soxla temps, dañu soxla temps, espace, parce que yow boo ñëwee par exemple Vogue wala lu mel ni Baramundi, y a tellement de personnes yu bëgg a may Wally xaalis. Wally bëgg na développer spectacle, bëgg na def leen. Donc boo ñëwee jël benn temps bi ci kaw scène bi, te temps bi nga jël ci kaw scène bi yow battre woo lu toll na, donc à la longue artiste bi dafay maar.
Y a des personnes qui sont venues. Ñëwuñu pour seetaan si kiy battre. Dañ ñëw pour battre Wally, dañ ñëw pour féexal seen xol.
Ah.
Donc kooku aussi Da nga ko war a may temps bu nga xamante ni moom aussi mu sabu mu dund soirée am quoi. Xam nga daf ci am loo xam ne Bamba, on se dise la vérité. Sénégal dafa am loo xamante ni dafa metti. Moom dafa am loo xam lu bari loo xam ne Wally nga koy def mu war nañ cee jàngee. Wala Wally mi ngi koy def nit ñi war cee jàngee. Bien vrai que Youssou Ndour seenam doo fa gis ku fa yëg di ko battre ah.
Ah, baatare moom mënul ñàkk rek, Alaaji Mbay.
Non non de, seenu Youssou Ndour doo ko fa gis.
Ñi am sentiment pour ñëw baatare te Yàlla rek tax dañ ne dañuy baatare.
Waaw non, da nga may déglu ma wax la. Waaw non, da nga may déglu ma wax la. Su ma la waxee loolu, seenu Youssou Ndour doo fa gis kuy battre Youssou Ndour.
Ndax lan?
Non, dis-moi kan nga mës a gis seenu Youssou Ndour mu taxaw fa di battre?
Ah,
Je ne dis pas parce que Wally, non, xam nga li tax may wax loolu. Wally non, Wally non, je ne dis pas que ni
baatare moom kenn mënu ko fee jële moom. Ku am tey di Alaaji Mbay dañuy waxtaan, mën nga dem soirée Wally Seck mu jaal foo xamante ne macha allah dalay laal nga jóg li nga yor yëpp nga maye ko, loolu fi lañ ko fekk.
non tere waxuma ni, dama ni ku ñu way nga battre, ku ñu way nga battre.
Kuñ may nga wun way nga baatare, xam nga la moo dul yoon yor xaalis di ko wane te doo ko joxe, loolu moo dul yoon.
Non, d'accord, mais dama lay wax benn affaire, gis nga, dama lay wax benn affaire, gis nga, dama lay wax jël ay millions may ko Wally.
Ah, loolu kay moo dul yoon, mais tamit.
Gis nga nit danañ la way way yegg sa sidit foo xamante ni boo mënoon dagg sa yàpp yaram sax di nga ko def.
Mhm, mhm,
Yaa ngi may dégg bu baax. Mais dafa am ñoo xamante ni def te Yàlla tax. Gis nga booy def te Yàlla taxul, Yàlla ci boppam moo lay weer ci devant les personnes, devant les gens.
mhm,
Comprendre nga li mu la expliqué? Daf ci am loo xam ne bu sincère, Wally du saar. Wally ci dëkk bi la dëkk, xam na koo xamante ni day ñëw pour dóor, je veux dire dóor parce que bëgg na nit ñi gis ko.
Nandi teel la de, nandi teel la de.
Nante la du seer. Donc Wally li tax mu def loolu, encore une fois, bien vrai que man salué wu ma loolu, parce que li tax salué wu ma loolu, bon, xaw ma nag man lan moo tax mu def ko, mais xam naa ne du seer.
Li mu def nii moo ko tay de.
Li tax mu def ko, am na loo xamante ni xam na ko, wala am na ci loo xam ne xam na ko avant loolu ba tax mu def loolu.
mhm,
Comprend encore une fois, lii nag mu doon une chose boo xam nit ñi war nañ ci jàngee. Ku Wally way, wax dëgg Yàlla, mais yëkkati li nga koy may nga may ko ko ak fa nga ko ko war a mayee.
mhm, mhm,
Mais am na ci yoo xamante ni dafa rafetatul sax, te dañu war a dépasser étape boobu.
mhm,
Dépasser étape boobu mooy lan? Mooy yow miy maye en personne, am nga ci nit ñoo xamante ni jege nañ la, wax dëgg Yàlla, te du ma ne nag bul maye, mais di ko maye publiquement yenn somme yi, te boo duggee sa biir koñ, wax dëgg Yàlla, dend ak koo xamante ni vraiment vraiment wóor na ni añu loolu, man damay wax ni
mhm.
Son bu muy dégg naa moom, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla moom maam mbir son bu loo ci ñoñ ciy waxaat.
Ah, sooy bu daal mu ngi noonu daal, moom daal Aba Madiana sooy bu daal def na yëfi Mbàkke Mbàkke.
déedéet.
Waaw.
Fi Mbàkke Mbàkke.
Waaw, parce que dafa kii rek, dafa simple rek, te Wally Seck day kaf ak moom. Léegi nag mu ngi koy wan ne carrément ne dangay kaf, bu fekkute ne xamante ne Wally Seck day kaf, da koy jox xaalis bi, dafay joxe xaalis bi.
Bamba xam ko am fula, Bamba xam ko am fula, am di mi ñëw mi yéeg ba après Wally jox ko ak Wally na ko am di ni mu ne ko defu 200 000, ma dem toog ne.
To Waal def ko Waal temps yi bandi.
Waaw, waaye na ko wéef naa xaalis bi kër ga.
Waal ne ko doo laal dara parce que il faut muy def noonu.
Waaw, waaye daa sonn.
C'est-à-dire que à un moment donné Yàlla naa maar dafa sonn ci yenn yi quoi, yenn affaire yu ñaax fayda yi, yenn basees yi, parce que day liggéey, dafa nekk, dafa toll ci benn niveau boo xam ne tal, voilà, talul
Daa sonn. Dafa sonn. Mu ngi doog a mu ngi doog a kii la fii, dafa sonn dëgg ba wet.
Te dama lay wax benn affaire, dama lay wax benn affaire Bamba, li ma lay wax, je prends un témoin.
yenn yi quoi.
Jamono ngi ñëw, Wally professionnalisme bi nekk ci moom, bi ma xam ci moom ak fi mu bëgg a dem. Te kaay ma wax la benn affaire, gis nga Youssou Ndour, su ma nee la seenam kenn du ci taxaw di ko baatare, dañ ko daan def, mais boobu eggaguloon ci stade bii. Dafa am loo xamante ni boo fa tolloo, am na ci yoo xamante ni brouillon boo xam doo ko nangoo ci sa kaw seen. Te Wally mi ma xam ak fi mu bëgg a dem, pour man Wally jour ngi ñëw kenn doo ko baatare ci kaw seen.
Non mais
Te li ma lay wax ni d'accord nañ dem, d'accord nañ dem.
Ah, loolu du mën a ñàkk parce que Wally xale la, ay xaritam ak ay moromam saa yu mu tëggee dañ koy fekk si.
Waaw non, yow période xam nga yow yaa ngi may wax, yow li nga may wax ndeysaan, yow damay conjuguer au futur, nga may
Loolu mënul ñàkk. Xoolal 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 jëkkër Amina Poté kii nan la Malick
Malick Naar,
conjuguer au présent.
Naar, macha allah, daa ñëw rek taxaw nag, macha allah, baatare ko lu bari.
Non, xam nga yow Bamba, man damay conjuguer au futur, moom mi ngi conjuguer au présent. Man dama leen ne jamono ngi ñëw kenn du ko defet ci seenam.
yow boo waxee ci Malick, bala ngaa ci Malick Naar
Sooy bu sooy bu dana yow gëmoo ne Wally doon kaf ak moom
doo ci son bu.
Xëy na daa
wala gëmoo loolu?
Mais Waly am na lu kaf bu ne, am na message, am na message bu mu ko bëggoon a lancé, mooy booy bu ma sonalati, boo ñëwee fii mayel wala nga wàcc seen bi.
Billaay Wally da doon kaf ak moom. Waxu ko lool de, waxu ko lool, da ko non.
Ah kaf kaf Wally Seck, Wally xam nga, osons le dire, Wally
Nit ku nekk sa nawle mooy sa gaynde tamit.
bandi la de.
il n'est pas n'importe qui. Xamoon na ne vidéo boobu bu ko defee, bu xëyee dina viral, dina wër àdduna. Xamoon na ko loo, xamoon na loolu. Donc xamoon na ne bu defee vidéo bi, su xëyee dina viral. Donc du coup bi mu koy def, Xamoon na ne daf ci jublu par exemple pour corriger ce son yi bi nga xamante ne bi yàgg naa yor ay jal, te bu ñëwee jal yi as toq la ciy xëj neexul.
Dëgg la.
Nga occupé sama scène ba pare, te boo ñëwee dooma may xaalis ba pare occupé sama scène, bëgg faa def temps boo xamante ni moo tax Wally dem bëggoon ko na ko comme son yi bu musuma gis Wally Seck def lu mel noonu, def ko nit.
Musu ko def, wax dëgg Yàlla musu koo def.
Musu ko def nit.
Moo tax ma ne da doon kaf.
Wally musu ta sagal, musu ta Wally ku ko may 10 000 sax mu sagal la, ku ko may 5000 mu sagal la, musul def lu mel noonu.
Wax dëgg Yàlla musu koo def. Mu sagal la, dëgg la.
Kon su ko defee am na lu tax mu def ko.
Dafa sonn.
C'est parce que dafa sonn. À un moment donné, il a voulu montrer au gars que wax dëgg Yàlla, il faut arrêter. Le fait que mu ñëw di ko battre, mu ne ko son yi bu attends, bala ngaa ñëw ci man, wëral sama musicien yi ku nekk cent nga soog a ñëw jàkkaarloo ak man, parce que son yi bu la ñu gis mun a yor na tout le temps, damaa bëri xaalis, damaa et puis loolu sax mën na bañ a ko concerner Wally, mais à chaque fois nga ñëw, parce que dafa ñëw seenu Wally ci Parcelles Assainies ne takk 7 millions ba ñëpp gis ko, mu ne 7 millions yi daf ko bëggoon a battre. 7 millions, Alaaji, man su ma la ko bëggee battre, bu ma ñëwee barke Alxuraan ci 2 secondes ma jox la 7 millions yi, parce que par million laa lay jox, par million laa lay
Non, man waaw,
Waaw, doo ko tas, waaw.
jox, 1 million takk bi rëyul.
Waaw,
man gis naa ko baatare Wally, gis naa ko baatare Wally, mais par takk 100 000 la ko doon baat.
Vite fait ma jox la 7, vite fait ma jox la, mais mënu ma ñëw si yor 7 millions ñëw téye la di la ko jox par 10 000.
La ko doon jox, waaw. Loolu moo tax Wally na ko joxal ñi ku nekk 100 000.
Wally ne ko lii xaju fi. Bi mu toogee def interview, daf ne Wally dafa dof, 7 millions laa ko doon battre. Donc Wally, est-ce que seetaanul interview yooyu, gis yooyu démb? Loo tax Wally démb déggoon li mu ko wax ne ko tey moom son wu dara du dem.
Mu ne ñuy takk 100 000.
Loolu la ko Wally njëkk a wax di.
Waaw.
Mën nañu d'accord ci loolu, ay kaf la, ci ay kaf la wax ak moom. La pourquoi Wally woo Met Shop mi ko jege ne xale bu góor bi baatreel son yi bu baatreel ku ne 100 000, son yi bu def ko, mu woo Met Shop, Met Shop def ko.
Basab dog ko fa. Ah, mais son noonu la xolam toll.
Muy jëlaat 100 000 yi, muy jëlaat 100 000 yi di ko jox son yi bu bañ, parce que boobu yaram bi daw na.
Nit ku nekk sa nawle mooy sa gaynde.
Humiliation, ñu bëgg ko, ñu bañ ko, ñu nangu ko, nanguwuñ ko, dafa am. Son yi bu a été humilié.
Pourtant du humilier sax, parce que moo bu ko gis nga boo ko baatare woon sax.
Mais ki ko humilier, ki ko humilier, lan la ci jublu woon?
Ah,
Lan la ci Wally Seck jublu woon? Jubluwu ko pour toroxal doomu aadama, parce que Wally musul toroxal doomu aadama.
déedéet, mukk ci àddina.
Wally ku ko may 5000 mu sagal la, ku ko may 2000 mu sagal la. Mais am na loo xam ne à un moment donné, am na loo xam ne à un moment donné dafa neexul nit kii, am na fooy tollu, xam nga yow yaay am nooy doxalee.
Mu sagal la, barke Alaaji Fàllu.
Man son bu musuma commenté ci ay waxam. Dama bi ma ko gisee dama ne son bi peut-être il a compris que Sénégal il faut nga wax ba siiw jaay mu jar. C'est comme benn Mame Ndiaye Savon, da ngay wax ba siiw jaay mu jar, loo boo waxee ba siiw loo jaay mu jar. Bi ma gisee son ci réseau yi, loolu laa wax, dama ne bon, il a compris peut-être que ne système bii laay doxee, Mame Ndiaye Savon moom la demee, keneen ak keneen moom la demee, donc man noonu laay def quoi pour écouler sama produit. Mais il y a de ces choses ya nga xam ne après mënoo ci dugg, parce que boo ci duggee tamit daf lay jural ay. Donc voilà, man du ma dugg ci ay yenn détails yi par rapport ak son yi bu li muy communication, li mu wax jabaram, ex jabaram, li mu wax papaam, yooyu yëpp. Bon, peut-être que voilà mënoon na ci bañ a egg, waaye du ñëpp a mën communication. Son yi bu dégg nañ ko mu wax loolu ne sama defetu papa moo ma def mbër tey, sama papa defet, sama papa dafa yoroon ay millions.
Defutu bàyyi de, xaw ma na la mën a defee joxee doom, mën na lan la mën a defee doom mbër.
En fait yooyu boo ko waxee ci réseau yi dafa juum.
Loolu moom dafa juum dëgg sax. Loolu du ay waxam, parce que wax day yem. Dafa am foo xamante nii war nga faa mën a waxee, am foo xam ne war a faa mën a waxee, parce que affaire de vie privée, seen kër amoon nañ xaalis, papam yaroot na, yaa ngi dégg, yoratut, dëkkoon na fii, dem na dëkk ba. Loolu nekkul waxu waa télé bi, waa mbedd mi. Moom sooy bu dafa juum dëgg. Toog na wax na sama papa dafa yorul xaalis, suñu duusu kër yi, suñu waañu kër yi, lii ak lii laa sama càmmiñ nga ne, mais il faut que tamit dama lay wax dëgg, parce que nit ku nekk dangay am loo xam ne danga koy desal pour sa kër la. Am na yenn yoo xamante ne jigéen sax moo ko moom, te jigéen bu toogee sax ba def yenn def yi dina xam ne lii kat maa ko def, mais damaa juum. Kon moom góor la, te góor Yàlla la, juum na ba dafa juum côté bu dafaa juum, mu def di delluwaat di ñëwaat ci Wally mi nga xamante ne lu ko waay indil fekk nga ko ci moom lu ko raw. Yaa ngi dégg, toujours muy indil Wally xaalis bu bari, bu indilee Wally di ko jox li nga xamante ne nii moom lay wane. Kon bu defee nii démb Wally de kaf ak moom ne ko loxo 100 000, dem na ba public ni sax ne Wally wàññi ko ko, Wally ne leen déedéet. Loolu yëpp dañ leen kaf, dañ doon kaf, mais nit dangay simple, parce que fii loo fi am ba di ko wane, nit am na lu ko raw ne patak moom. Wax ji moom man su ma soyoon damaa am ñi am waxuñu ko.
Démb sama benn xarit message na ma sànq ne ma Saalum gépp am nañu lu leen metti parce que son bu doomi Saalum la, te doomi Saalum daawuñ ko gis muy def nii. Saalum Saalum yi bu ñu ñëwee Ndakaaru am na nu ñuy doxalee, même bu leen Yàlla teralee itam am na nu ñuy doxalee ku dul nii. Mais nag man du ma blâmer son yi bu dama ne
Di wax ay wax yu garaaw bay jënd yu yeneen ñoo xamante ne tamit waruñu koo jénne. Ñu ngi wax ba naan ay papam dafa feebar ak xanaa yëgul ne papam daa feebar ak kii de lim def nii waru ko man de kii doomu Saalum Saalum. Xam nga nit noo Sénégal dafa yàkkamti defetu moromam.
Mu profité ci.
Dañ ciy profité waale parce que
Waaw, mais kan mais nag kan la ñuy yéene defet?
Samay bu lañ ko yéene parce que lii du dara moom li ñu waa moom Wally Seck démb du dara. Wally Seck da doon kaf ak moom. Kon lan moo ci génne waat kii xanaa yëgul ne papam daa feebar ak du dem seeti ji papaam parati parata lu ne ñu bëgg ko ci wax.
Papaam ngi Saalum di bay.
Di bay te moom nee na papaam dafa amoon xaalis te kër gi mu nekkoon moom moo ko jënd teg fa papaam, ut beneen kër teg fa jabaram.
Ndeysaan.
Kon lii tey bu jénnee tey mu nekk dëgg te xam naa fii ak 2 fan yeneen ñu gën a leer day dikk, loolu defetam la.
Waaw, Sénégalais day yàkkamti day yàkkamti dara xew.
Tamit nit ku baax la bàyyam dafa tuddee ku baax sooy bu mba sëñ sooy bu.
Day Sénégalais bu dara xewee ci la ñuy génne lu bari.
Koo xam dëgg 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 murit abo Madiyaana sooy bu tamit du ay caaxaan ndax Alaaji Mbay moom dafa bokk ci axlu murit, dafa bokk ci murit pire. Kon nit da ngay murit, da ngay def yëfi murit, boo dee góor ngay def yëfu Baay Faal, jigéen ngay def yëfu Yaay Faal tamit dafay jum Bamba.
Man de leen laa bëgg a laaj.
Waaw.
Kan ngeen mës a gis muy baatare te mujjul perte?
Am na, am na fi ay kii de ndeysaan.
Non, dama leen di laaj rek. Ñi ñu daan wax ñëpp Non, dañuy waxtaan.
Non, Alaaji Mbay.
Baatrekat yu mag yëpp ndeysaan.
Baatarekat yu mag yëpp ña daan baatare añ ñu.
Dëgg la.
Kenn wayetu leen.
Ah.
Kenn wayetu leen. Barke alxuraan. Kenn wayetu leen kenn.
Te Boubacar Diallo temps yii toog na fi ne man damaa tiit. Mais ana ñi daan way Cheikh Amar?
Cheikh Amar ba tey ñàkkul de.
Non, je ne dis pas que dafa ñàkk.
Non.
Non, Cheikh moom.
Xam nga lan moo tax wayatuñ
Cheikh
Je ne dis pas que
ko?
Non, waxuñu waxu Cheikh.
dafa ñàkk. Waxuñu waxu Cheikh.
Cheikh daawul baatre.
Exemple laa joxe, daawul baatre.
Cheikh moom da nga daan ñëw bureau mu tibb jox la.
Jox la.
Mais ñi daan wëndeelu ci kaw seen yi laay wax.
Laay sama càmmiñ doon maa mbay seen ba leendu.
Déedéet, man
Maa ngi koy nuyuwaale bu baax a baax.
Non, dama leen di laaj ana baatrekat, ban baatrekat ngeen gis ba tey?
Mbay seen Mbay seen danga moo naan wëndeelu nag.
Baatrekat, mais imaginez.
Yaa fi tudd.
Mais non, Xam nga ba
Yow yaa fi tudd, dama ne.
Bañ na ko boo nee wëndeelu moom.
xam nga baatre Xam nga phénomène baatre moom la ñuy wax nag, liggéey ni mbaam yàqee ni golo.
Baatre.
Pourtant loolu du dara na booy baatare sax da ngay baatare ki nga xamante ne ni macha Allah boo ko baatee dina xam ne kat yow mi kat sa xaas da nga koo liggéey, ah yéene ma ko.
Boo
Ku mel ni Wally Seck boo ko baataree ñàkkoon li nga ko baataree barki sëñ Fallou Mariasine lu ko waaye andil la mu ngi ci moom. Mais nag dadi nag taraanga la, taraanga la ak yëg-yëg. Fii gis nañ fi façon baatare bu nekk Bamba. Nit mën ngaa ñëw baatare fi mën naa ne 10 million, soo paree sax artiste bi da la koy delloowaat. Loolu am na fi te Wally Seck nekkul artiste boo xamante ne nii.
Yow rek yaay baate caat mu delloo la, waxal leneen.
Youssou Ndour kooku lu ma ko baatare lu nekk moo ko jëlaat. Waaw, baatare naa ko fi de ba mu delloowaat ma ko nag, dama yóbbul yépp Modou Ndiaye ak sëñ Fallou Seck Sala Toubé, maa ngi koy nuyu bu baax caat Seck aja.
Sa doom la.
Sama góor, sama xarit.
Alors.